Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Man nangul naa ko ni moom def na fi dara, waaye lu wér te wóor mooy le 14 janvier bu ñëwee fii dina bëre ba tàkk, bëre ba làmmiñam di génn. Loolu maa ko wax, bëre ba làmmiñam di génn.
Ah, ban Sokh lañ mën a xaar?
Soq bi nekkoon xale di bëre, di wiñaaru, di def lépp. Barki maam Seera Fall, bu ma Yàlla mayee wér, le 14 janvier ma daan Marley jël bu àdduna yëpp di waxtaanee. Fii laa la ko waxee.
Sokh baa ngay.
Maa lay delloo ziar.
Ñu gis ne sa combat ak Marley gisuñu la kon niñ daan gisee Sokh, lan moo waral?
Waa, noonu la. Xam nga nit moom boo amee ci loo jugee, warul fu nit tourné rek gis la, rawatina nag nga am combat bu sérieux di ko préparé. Moo taxoon ñu dem laaxatu rek. Tey suma rak, sama seex, sama lépp, maanaam moom carrière am damaa gën a ñor sax man sama carrière. Moo waral tey ma ñëw ci làmb ji. Moom moo ma ko jaral parce que moom coono yooyu lay dégager ci man, te moom amul kenn, man la am. Jet li moo fa nekkoon, mooy suñu grand frère, mu ngi Amérique. Kon tey moom war na moom bu amee bis bu toll nii bu gesoo di ma gis man. Loolu xam naa ne am na lu mu koy def.
Bala may ñëw ci Marley, yéen ñaar seen complicité, gis nañ ni yéen ñaar amour dafa am, amour boo xamante ni kenn boo leen gisee rek yéen ñaar kenn ku nekk am na lu muy sentir.
Waaw, moom daa nangu lay magam rek. Xam nga tey di nga nekk xale sax, Yàlla commencé laa may kattan, nga commencé yëg sa bopp, commencé teggi ay waxu grand frère. Mais barki Alxuraani Karim, bu ko Macky Sall woowoon sax arrangé wu ma man, ma ne ko bul dem, man sama intérêt lay xool moom. Kon raq boobu noonu amuñ lenn loo xam ne dañ ko koy rapproché. Jàmbaar la te jox na ñëpp cër, moom ñi si mbedd mi sax la gën a jox cër. Kon kooku wàllum cër moom dañ koy teg na leen. Waaw, jàmbaar la daal, ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko bu baax.
Marley voyage yi ñëw, nga voyage yi ñëw, nan nga ko gisee état bi?
Waaw, Marley mu ngi ci état. Waaw, mu ngi ci état ndax gis naa ko interview am bi muy ñàkk di siit rek, loolu état la. Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal jàmm, suñu borom defal ko tawféex bala 14 janvier mu ñëw fii ma daan ko incha allah.
Mu ne yow lépp noo toll rek gën koo arrangé, noo gën a luur rek gën koo arrangé.
Waaw, amul problème, moom na may xaar pour ma ñëw luur. Marley dina bëre de incha allah bu soobee Yàlla.
Ñu gis ne ci cadre bëre dañ koo jox favori. Marley dafa mën a bëre, dafa mën bëre. Lan lañ mën a xaar sa combat ak Marley? Est-ce que mën nañoo gis, mën nañoo xaar Sokh ba woon? Ndax gis nañu sa combat yi ñuy jox kenn favori yëpp da ciy réussir.
Lamb samay morom dàq ma ci bëre jafe na de. Man 6 top 5 laa am. 6 top 5 ci sama génération, kan moo ci am 6 top 5? 6 mbër laa dugal top 5 ba top 5 di nekk top 5 nag laa wax. Daan ay jàmbaar, daan ay champion. Moom champion la, jàmbaar la. Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Marley moo ma dàq bëre, dàq ma ko bëre. Moo kii li wér te wóor mooy suñu combat taxaw na te le 14 janvier incha allah dinañ bëre. Ku mën sa morom duma incha allah.
Moom mu ne 5 francs moo lay daan, 5 francs mooy sa sarax.
Waaw, mais amul problème. Kon moom jarul muy dem fenn, na génnee 5 francs yi rek cons xaalisam ndax soxla na ko.
Ah, bu ñu jógee ci loolu, gis nañu yéen waa Pikine, yéen leader Pikine yëpp am ngeen combat. Yow, sa xarit Ama Baldé, sa doomu ndey Boy Niang, loolu yëpp est-ce que tamit du diis ci yéen?
Yàlla nañu Yàlla defal ndam ñun ñëpp incha allah. Ñi amagul combat suñu borom defal leen ñu am combat, Yàlla may leen ci ndam. Ziza Day bëre, suma xarit la, suma waay la, moom suma don lonkoo la, suma lépp la.
Ak Ketchup.
Nga koy ñaanal suñu borom suturaal ko ci bis boobu mu am ndam. Di ñaanal càppaacoli bi, di ñaanal Ama Baldé, di ñaanal Eumeu Sène, di ñaanal booy ndaw yi ay Njaga Jóob, xam nga, di leen ñaanal ñoom ñëpp, ay lengs booy Pikine yëpp maa leen ñaanal suñu borom defal leen sutura ak tawféex ak Darso suma raq, di ñaanal waa xam sa cosaan jàmm. Yee li wér te wóor mooy la 14 janvier fii dina neex incha allah.
Sokh porteur de voix la, ndax am na communication ñu bari dañ ko ciy xaar. Balla Gaye Boy Niang, ban communication ngay joxe? Ndax gis nañ version yi, mbër mi dafa feebar, mbër mi dafa feebar, combat bi du am, nit ñi di wax du ne. Loolu ban message nga si?
Non, loolu moom man ay rumeur nit du ma ci wax, ndax ñoom ñaar ku ci feebar xam nga le premier janvier yàggatul. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ba ñu bëre bis boobu mu wàcc leen. Ndax Fatma, lamb dafa metti. Gars yi nañ bàyyi nit di préparer lambam, promoteur bi jël ay millions def ko ci combat yi, nit toog ci tuusi yor micro rek di waxee nu mu ko neexee. Tey lamb jooju bu yàqoo, promoteur bi fan la jëm?
Mbër yi nga xam ne ñoom lañ fay xaalis ñu dugg fu nekk, fan lañ jëm? Nañ ñaanal Balla Gaye jàmm, ñaanal Boy Niang jàmm, ñoom ñaar ñu bëre ko ci jàmm. Gis nga, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Nañ bàyyi nit di investir alalam ci jeunesse bi, ñu koy sax déstabiliser. Loolu day déstabiliser nit, parce que imagine toi nga toog financé gàtt gàtt 50 millions wala 500 millions, tey ngay xaar ci loolu noonu retour, nit ñi naan ay du am ak di déstabiliser nit ñi, nit ñi di toog di ko def seen bopp. Lamb, billahi wallahi taala, askanu lamb sax laa wax ñoo rey lamb, parce que dañuy communiquer communication yoo xam ne tey ku ko dégg sax yow dootoo amati benn moral ci lamb. Ñun ñii nga xam ne bëre wuñ le 1er janvier, du ñun ñooy mbër yi koy bëre. Buñ déggee loolu sax suñu fit day dem, parce que dañ leen di ñiimantal. Ndax man dal na ma, préparé naa bañ ni suba laay bëre, mu yàqu. Tey li ma ci yàqule ci xaalis, su ma ko waxee nit ñi duñ ko sax gëm, te pourtant dëgg la. Mbër yu ndaw yi ngay gis, barki Alxuraani Karim, buñ leen fayee 1 million, seeni mbokk dinañ ci def 3 millions ba 4, parce que lamb moo féete noonu. Defet kenn bugg ko. Nit lamb lu mu la jaral, bu fa xaalis ba nekkee da nga koy échanger ak xaalis bi, moo lay gënal xaalis bi nekk fa. Kon gars yi nañ ñaanal gars yi jàmm. Boy Niang champion la, Balla Gaye champion la, bis bu nekk jaar na fi. Nañ leen ñaanal tawféex rek, bis bi am ci jàmm mu jeex. Yaa man loolu rek laa siy wax.
Ziza, maa ngi lay
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Sa combat ak Ketchup, ñu bari dañ ne lan moo tax nga jël combat bi?
Waaw, mais combat boobu, xam nga nu mu demee, soo ko jël, mais xam naa après ñu gën a yaatal, incha Allah.
Te moom amul kenn, man la am. Jet li moo fa nekkoon, mooy suñu grand frère, mu ngi Amérique. Kon tey moom war na moom bu amee bis bu toll nii, bu gesoo di ma gis man. Loolu xam naa ne am na lu mu koy def.
Bala may ñëw ci Marley, yéen ñaar seen complicité, gis nañ ni yéen ñaar amour dafa am, amour boo xamante ni kenn boo leen gisee rek, yéen ñaar kenn ku nekk am na lu muy sentir.
Waaw, moom daa nangu lay magam rek. Xam nga tey di nga nekk xale sax, Yàlla commencé laa may kattan, nga commencé yëg sa bopp, commencé teggi ay waxu grand frère. Mais barki Alxuraani Karim, bu ko Macky Sall woowoon sax, arrangé wu ma man, ma ne ko bul dem, man sama intérêt lay xool moom. Kon raq boobu noonu amuñ lenn loo xam ne dañ ko koy rapproché. Jàmbaar la te jox na ñëpp cër, moom ñi si mbedd mi sax la gën a jox cër. Kon kooku wàllum cër moom dañ koy teg na leen. Waaw, jàmbaar la daal, ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko bu baax.
Marley voyage yi ñëw, nga voyage yi ñëw, nan nga ko gisee état bi?
Waaw, Marley mu ngi ci état. Waaw, mu ngi ci état, ndax gis naa ko interview am bi muy ñàkk di sit rek, loolu état la. Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal jàmm, suñu borom defal ko tawféex bala 14 janvier mu ñëw fii ma daan ko, incha Allah.
Mu ne yow lépp noo toll rek gën koo arrangé, noo gën a luur rek gën koo arrangé.
Waaw, amul problème, moom na may xaar pour ma ñëw luur. Marley dina bëre de, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ñu gis ci cadre bëre dañ koo jox favori. Marley dafa mën a bëre, dafa mën bëre. Lan lañ mën a xaar sa combat ak Marley? Est-ce que mën nañoo gis, mën nañoo xaar Sokh ba woon? Ndax gis nañu sa combat yi ñuy jox kenn favori yëpp da ciy réussir.
Lamb samay morom dàq ma ci bëre jafe na de. Man 6 top 5 laa am, 6 top 5 ci sama génération. Kan moo ci am 6 top 5? 6 mbër laa dugal top 5 ba top 5 di nekk top 5 nag laa wax. Daan ay jàmbaar, daan ay champion. Moom champion la, jàmbaar la. Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Marley moo ma dàq bëre, dàq ma ko bëre. Moo kii li wér te wóor mooy suñu combat taxaw na te le 14 janvier incha Allah dinañ bëre. Ku mën sa morom duma, incha Allah.
Moom mu ne 5 francs moo lay daan, 5 francs mooy sa sarax.
Waaw, mais amul problème. Kon moom jarul muy dem fenn, na génnee 5 francs yi rek cons xaalisam, ndax soxla na ko.
Ah, bu ñu jógee ci loolu, gis nañu yéen waa Pikine, yéen leader Pikine yëpp am ngeen combat. Yow, sa xarit Ama Baldé, sa doomu ndey Boy Niang, loolu yëpp est-ce que tamit du diis ci yéen?
Yàlla nañu Yàlla defal ndam ñun ñëpp, incha Allah. Ñi amagul combat, suñu borom defal leen ñu am combat, Yàlla may leen ci ndam. Ziza day bëre, suma xarit la, suma waay la, moom suma dong lonkoo la, suma lépp la.
Ak Ketchup.
Ngay ñaanal suñu borom suturaal ko ci bis boobu mu am ndam. Di ñaanal càppaacoli bi, di ñaanal Ama Baldé, di ñaanal Eumeu Sène, di ñaanal booy ndaw yi, ay Njaga Jóob, xam nga, di leen ñaanal ñoom ñëpp, ay lengs booy Pikine yëpp maa leen ñaanal suñu borom defal leen sutura ak tawféex, ak Darso suma raq, di ñaanal waa xam sa cosaan jàmm. Yee li wér te wóor mooy la 14 janvier fii dina neex, incha Allah.
Sokh porteur de voix la, ndax am na communication ñu bari dañ ko ciy xaar. Balla Gaye Boy Niang, ban communication ngay joxe? Ndax gis nañ version yi, mbër mi dafa feebar, mbër mi dafa feebar, combat bi du am, nit ñi di wax lu ne. Loolu ban message nga si?
Non, loolu moom man ay rumeur nit du ma ci wax, ndax ñoom ñaar ku ci feebar xam nga le 1er janvier yàggatul. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ba ñu bëre bis boobu mu wàcc leen. Ndax Fatma, lamb dafa metti. Gars yi nañ bàyyi nit di préparer lambam, promoteur bi jël ay millions def ko ci combat yi, nit toog ci tuusi yor micro rek di waxee nu mu ko neexee. Tey lamb jooju bu yàqoo, promoteur bi fan la jëm?
Mbër yi nga xam ne ñoom lañ fay xaalis ñu dugg fu nekk, fan lañ jëm? Nañ ñaanal Balla Gaye jàmm, ñaanal Boy Niang jàmm, ñoom ñaar ñu bëre ko ci jàmm. Gis nga, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Nañ bàyyi nit di investir alalam ci jeunesse bi, ñu koy sax déstabiliser. Loolu day déstabiliser nit, parce que imagine toi nga toog financé gàtt gàtt 50 millions wala 500 millions, tey ngay xaar ci loolu noonu retour. Nit ñi naan ay du am ak di déstabiliser nit ñi, nit ñi di toog di ko def seen bopp. Lamb, billahi wallahi taala, askanu lamb sax laa wax ñoo rey lamb, parce que dañuy communiquer communication yoo xam ne tey ku ko dégg sax yow dootoo amati benn moral ci lamb. Ñun ñii nga xam ne bëre wuñ le 1er janvier, du ñun ñooy mbër yi koy bëre. Buñ déggee loolu sax suñu fit day dem, parce que dañ leen di ñiimantal. Ndax man dal na ma, préparé naa bañ ni suba laay bëre, mu yàqu. Tey li ma ci yàqule ci xaalis, su ma ko waxee nit ñi duñ ko sax gëm, te pourtant dëgg la. Mbër yu ndaw yi ngay gis, barki Alxuraani Karim, buñ leen fayee 1 million, seeni mbokk dinañ ci def 3 millions ba 4, parce que lamb moo féete noonu. Defet kenn bugg ko. Nit lamb lu mu la jaral, bu fa xaalis ba nekkee da nga koy échanger ak xaalis bi, moo lay gënal xaalis bi nekk fa. Kon gars yi, nañ ñaanal gars yi jàmm. Boy Niang champion la, Balla Gaye champion la, bis bu nekk jaar na fi. Nañ leen ñaanal tawféex rek, bis bi am ci jàmm mu jeex. Yaa man loolu rek laa siy wax.
Ziza, maa ngi lay
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Sa combat ak Ketchup, ñu bari dañ ne lan moo tax nga jël combat bi?
Waaw, mais combat boobu, xam nga nu mu demee, Sokh ko jël, mais xam naa après ñu gën a yaatal, incha Allah.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan? Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan?